Barrow face to face, Barrow wax loolu ci gémmiñam bi. So moo laa woon ne comme pare wuñ pour jàppale victime si. Soo bàyyi xel ñoom Solo Kuruma bi mu dayee ba léegi, demal nga seet famille bi lu ñoo daj. Solo Sandeng famille bi ñu ngi nele, soo ko demee nga demal nga seet fu ñu ngi nele di luwaas. Ndax lijjanti nañ, jël nañ scholarship ñu jox ko doomi Solo Sandeng yi di dem jàngi ji. Ñii su luñ la wax du dëgga. Buñ la waxee ne la Yàlla am na sa weer, weddi ko. Politicien luñ la wax du dëgga. Te man maa leen ko, Barrow du pare wàcce, dafa toog. Gambia 20 years to come, Gambia du am foundation. Soo xoolee réew mi ni moo demee, moo laa ne Gambia du am foundation. Dëkk buy dundee ci tax, baadoola yaa du fa génn, parce que si tax lañ ko depend. Ak Gambia lu ko Yàlla may yëpp ci tax lañ ko depend. Xoolal bi mu toogee ba léegi, xëccoo ngiroo ŋaayoo bu nekk ci biir réew mi. Moo tax ni ma la ko waxee, ma ne la dëkk boo xam ne fonkuñ borom xam-xam, fonkuñ waxkati dëgga, gëmuñ liggéeykat, dëkk boobu dellu gannaaw rek. Gambie nag gëmuñ liggéeykat, fonkuñ waxkati dëgga, bugguñ waxkati dëgga. Dëkk boobu noonu di gaaw a dem kanam. Moo tax soo bàyyi xel réew ñu wër yëpp, ñu ngay dem kanam di bàyyi Gambie gannaaw. Man recently maa ngi tukki woon, maa ngi jógee Gabon, gis naa yeneen dëkk yi nuñ mel. Gambie rek moo ci mel nii tumuranke. Gambie ngi mel ni dëkk bu amut waajur. Léegi ku ko wax tey ñu la opposition, man ganaari kenn nenu ma, dama ko dee wax, ganaari kenn nenu ma. Du Mama Kandeh, du Halifa Sallah, du parti bu mujjee taxaw ni es ke, ganaari kenn nenu ma. Te maa la ko wax, gis nga ku toog, ku mus a toog fi, même yow mii sax, Fat Samba di wax man, Pa Ous mu Gambia Talents toog nekkoon tey président, mu toogoon tey dinaa ko ŋaañi su defut lu mu war a def. Ganaari kenn nenu ma. Dëkk bi la affaire du wax bii nii pour nit ñi. Man bala maa dee ñu naan dafa ut hype. Ban hype? Kana soxla hype Gambia fii? Bala maa dee ñu naan dafa ut place. Kana soxla seen salary 3000, 4000? Ñun xam ne lu ñoo fay seen nit ñi. Dëkk bi dañ ko wax te ku toog ma ŋaañi la. Soo deful la war a def ma wax ko. Kenn moomu dëkk bi, di suñ dëkk la. Soo gi nga ñi suñ jógut ñu wax, ñu jóg ñu lijjanti leen, Gambia du soppeeku. Nit ñi dañ soona. Xoolal nit ñi rek, dañoo doog waay ni bala nga ko xam nga jógee Bambo di dem Bambo, Westfield di dem Bambo. Nit ñaa ngi runga mais ni moto amu ci dëkk bi. 8 dalasi bi nga passé, yaa ngi xalaat 2 dërëm ñu ngi ciy teg am mbuuru bu sa doomi ponse. Things are getting hard. Barrow fu nekk nii dafa yëg lu géej bi di riir. Xoolal jabar ji nekk ci booram. Ñoom ñu ngi live flamboyant life. Lu ñu wax ci Yaya Jammeh yëpp moo nekk ci ñoom. Xam nga lu utee ak ñoom ak Yaya Jammeh? Rey ak rendi, lu rek a utee ñoom ak Yaya Jammeh, rey rek a utee ak diggante Yaya Jammeh. Waaye lu ñoo Yaya Jammeh lu ñu daan def yëpp 6 and 9 la, ñoom ñëpp a em. Duñ dimbale Gambien si te Gambie du teel a changé, parce que Gambien ni bëggu ñoo change. Gambien nañ jël seen président def ko waliyu, def ko ay président, def ko ay yonenti, du change. Man maa la ko wax, two decades, xoolal nga seet na Gambie dina wecceeku. Tax baa ngee yokk, maalo mu ngee yokk, cash power moom waxuñ, mu ngi mel ni kuy riite wanteeg nit ñi. There is nothing in this country loo xam ne amal nañ ko foundation, especially side health bi. Géej baa ngi nii. Gambia mooy the only country, mun naa koo wax ne in the world, including Bissau, ñoo xam ne amuñ gaal, especially Gambia. Amuñ suñ own ship, amuñ suñ own trawler. Nga xool tey luñ fi am, ferry. Ferry bi, gis nga ferry bi nga xam ne soo demee yeneen dëkk yi, ferry yi moo dee yóbbu lajum, moo dee yóbbu ay tamaate, ay ñambi. Lii ferry la. Mënuñoo ut ay passengers boat yoo xam ne mu mel ni bu nekk Ziguinchor, Dakar, passengers boat boo xam ne mooy bugg di yóbbu nit ñi, ñu am gaal boo xam ne mooy bugg di yóbbu ay bagages. The entire Gambia mënuñoo am seen gaal yi boppa. Lu tax ba géej bi duñ ko mën a jox nit ñi, ñu njëriñoo ko? Tey benn trawler bu nekk suy nappa si géeji Gambia bi, su tuutee ba tuuti 1 million dalasis dina ko liggéey. Lan moo tax indi wuñ ay trawler, ay gaal, ay ship, ñu teg ko ci biir dëkk bi, doomi réew mi di ci liggéey? Lan moo tax indi wuñ gaal ñu teg ko ci dëkk bi, bala ñoo jox lay seen jàmbur yi, ñun ñu liggéeyee ko? Red snappers nan la benn carton di jar? Ay 10,000. Lobster yi, African mix ñëwagut. Lii yëpp xeeti jën la woo xam ne mu ngi ci géeji Gambia bi. Lu ma ci xam, man dama ci xam lu óor peng. Ñu toog ñu naan Barrow fuyaa yaay, Barrow olala, ñu bëgg koo def Prince Charles. Loolu du fi am, du fi am. Man maa bañ, maa bañ, man wulenke, man dama ko dee wax. Dañoo wax te dinañ continuer di wax. Maami kenn moomu dëkk bi, bàyyi kenn moomu dëkk bi. Moo tax su gars yi waxee naan you are controversial, you are nangam, man dama dee wax sa media bi dañ hypocrite. Man dama dee wax loolu because kenn ku nekk yaa ngi farleel Barrow, kii mu ngi farleel Hamat Bah, kii mu ngi farleel Halifa Sallah. Naka la dëkk bi di demee kanam?
Ban des Gambian Talents?
Man na ñëpp a em. Ku ma tane wu déggeen mbuuru foofu.
Ban des Gambian Talents?
Rek xam nga man suma dëgg damaa wax. Waaye dama laa ne majority of the media, miinuma ñëpp. Xam naa ne majority of the media am na ku nekk parti boo faral. Loolu dëkk bi du gaaw a dem kanam. Liggéey journaliste, ñun xam nañ ne gestu mooy suñ liggéey. Ñaareel luñ gestu, ñu fexe mu nekk lu ñu óor, ba pare ñu tasaare ko.